Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, conseil des ministres àll ba la daa am, waaye tey nag amul. Ba fii xamuñu lan moo ko waral, te moo ne day Macky Sall ak i ministre am ñëpp a ngi fii ci réew mi. Élection présidentielle gi ñu toxal ba 15 ci weeru décembre, yokk mandat wu njiitu réew mi, am na ay candidats yu ci saisir conseil constitutionnel. Daañu gëstu ngir xam recours yooye ndax am nañu chance aboutir am déet. Toxal googu ñu toxal élection présidentielle bi nag, candidat yi faree ci kujje politique bi nee ñu du ñu ca dal benn yoon, dañuy wéyal seeni campagne bu ñu soobaak soobu boobaak léegi, ndax jàpp ne élection bi 25 ci weeru février lay am. Décret bi Macky Sall génnee ngir niilal élection bi, ñu ne daanu ko attaqué si yoon. Liggéeykat yu gox yeeg goxaat yi ñoo xappati ñetti fanu grève yi ci am na nag ay gàllankoor yu bëri yu ci aaju. Demal nañu leen ci mairie bu Grand Dakar. Candidat mi ubbi ay buntoom ngir dalal ay migrants ci avenue Cheikh Anta Diop. Am na bërëb ba ñu fay wutee visa ci benn immeuble. Ndaw yaa nga fa fees dell, demal nañu leen fa tey ci suba. Biti réew, Georges Déthié Diop, yéene kaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Bu ñu noppee jox kàddu gi Soda Thiam mu dëgtal leen journal de la CAN. Tey la ñuy amal demi-finale yi. Maysa Mbaye moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nu ngi leen di gërëm bu baax a baax, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Conseil des ministres àllarba la daan am, waaye seetlu gi mooy tey amul. Ba fii nag xamuñu lan moo ko waral. Moo ne day njiitu réew mi Macky Sall ak ministre am ñoom ñëpp a ngi fii ci biir réew mi. Babacar Fall jëm na ko gëstu.
Te moo ne Macky Sall mi ngi fii ci réew mi, mi ngi Ndakaaru, waaye moom njiitu réew mi woowul ministre yi ñu def seen ndaje boobu ñuy def àllarba ju jot te tuddee ko conseil des ministres. Lu tax ba fii amul benn xibaar bu officiel bu koy leeral, waaye ñàkk amal réunion conseil des ministres bi mënees na koo lëkkaleeg tolluwaayu politique ci réew mi ak élection présidentielle yi ñu dàq, nga xam ni jéego bu jëm ci dàq ko Macky Sall moo ko njëkk a teg keroog samedi ba mu jëlee kàddu ne faase na décret bi doon wax nit ñi nañ dem le 25 février dem wote ji. Di loo xam ni neexul Amadou Ba, moom mi nga xam ni moom la Macky Sall tabboon mu nekk candidat Benno ci élection yooyu le. Macky Sall ak Amadou Ba, est-ce que ñi ngi neexoo jamono ji? Mel na ni déet. Bu ñu neexoowul, lan moo ci mën a tukkee? Fàttali itam ne Amadou Ba des koy tudd ci mbirum jënd gi ñu ne dañ koo jënd ay juge conseil constitutionnel, te loolu leeragul. Président Macky Sall ndax da koy jëlee ci bopp gouvernement bi, wala Amadou Ba ci boppam mooy tekkil boppam ndombal tànkam? Li leer ba leer mooy mel na ni diggante premier ministre ak président de la République crise, maanaam xiini mii ne am na seen diggante, te ñàkk amal gi ñu ñàkk amal réunion conseil des ministres tey bii xëy na firnde la ci.
Babacar Fall, ñu waxaate ci toxal gi ñu toxal élection présidentielle bi, yóbbu ko ba 15 ci weeru décembre. Loi bi nag jàll na ci assemblée nationale. Xam ngeen koy candidat yu bëri yu faje fare ci kujje politique bi, ñu ne toxal googu ñu toxal élection bi daal ànduñu ci, ba tax ñu ci bëri ci ñoom dem saisir conseil constitutionnel ci ay recours. Ñan ñoo yóbbu recours yooyu, ndax recours yooyu am nañu chance? Mohamed Ali Mouba.
Malick Gakou bokk na ci ñi njëkk déposé recours ngir xeex kon prolongation mandat président Macky Sall. Moom nag dafa déposé recours ci conseil constitutionnel gannaaw bi ñu voté loi bi ci assemblée nationale. Du moom kese moo dem ci conseil constitutionnel. Keneen ku attaqué loi boobu mooy Diomaye Faye, naka noonu docteur Cheikh Tidiane Dièye wala sa Mame Boye Diao. Ñoom ñëpp dem nañ ci conseil constitutionnel wax Leen d'accord ñu ak nu ñu wootee loi boobule te jaarul yoon. Khalifa Sall moom itam ñu ngi koy xaarandi mu dem def li nu mel. Ñoom ñëpp ñu ngi attaqué loi boobu en inconstitutionnalité ngir won juge yi daanaka loi boobu jaarul yoon. Dañoo jàpp ni nag bu ñu attaqué loi boobulee dinañ am dëgg, ndaxte Conseil constitutionnel jot na wax ci mandat président de la République. Fàttaliku leen ci 2016 ki di Macky Sall bi mu bëggee réduire mandaam, jële ko 7 at, indi ko 5 at. Conseil bi bi mu koy répondre nee na ko moom munul def li nu mel, ndaxte mandat bi moom moomu ko, kenn munu ko laal. Léegi nag ñoom ci jurisprudence boobu lañ bëgg a sukkandikoo ngir annuler loi boobu lee. Waaye nag boo xoolee ci taarix Conseil constitutionnel ci wàllu contrôler conformité loi constitutionnelle, ci lu bëri conseil bi day ne dafa incompétent.
Mohamed Alimou Ba, toxal gi ñu toxal élection bi nag, candidat yi fare ci kujje gi nee nañu mukk ànduñu ci, duñ ci dal, ba tax ñu jël dogal ni ki tey ji ci suba ci am ndaje gu ñu teg sequ nag taskatu xibaar yi ne seen campagne ba ñu tàmbali woon fan yi daal dañu koy wéyal ba mu neex, ndax de dañ gis ne élection bi 25 ci weeru février la war a am. Décret bi Macky Sall génne ngir niilal élection bi ñu namoon a amal weeru février, ñoom ne ñu daañu ko kala attaqué ci yoon. Kenn ci candidat yooyu, Aliou Mamadou Dia bu PUR, ñu teewlu ko Boubacar Dieng.
On n'a pas peur de l'affronter, il faut qu'il le sache. Ragaluñu ko, dinañ jàmmarloo ak moom. Li mu laaj ba ñu recouvrer sunu liberté, andiwaat état de droit, ba ñu respecter sunu constitution, loolu lépp loo xam ne laaj na ko daañu ko ko jox, parce que loolu mooy yoon. Kenn du bayo, kenn duñu bayone, kenn duñu teg loo xam ne jaaduwul au 21e siècle. Jàpp ma ni war nañu toog di seetaan loolu. Donc moo tax mobilisation bi nga xam ne dañ koy woote te ngeen gis ñu ci keroog samedi, mobilisation boobu warul dakk. On ne doit pas nous amener à l'usure. Te loolu la bëgg. Li mu bëgg mooy ñu toqi, li mu bëgg mooy ñu bàyyi. Lu ñu bëgg ñu ne ah jaru ko, nañ ko bàyyi mu dérouler. Kenn du ko bàyyi mu dérouler dara. Gënuñoo yay ci réew mi, ëppale wuñu ci réew mi. Li mu fi am, loolu la ñu fi am. Dañu ko wóolu, jox ko pour mu doxal. Ñun nag gëm nañ ni élection yi dañ ko war a tenir le 25 février. Moo tax ñun dañuy continuer sunu campagne, dañuy continuer sunu campagne, puisque amul dara loo xam ni tere nañu ñu continuer sunu campagne. Leneen li mooy à partir du 2 avril, Macky Sall nekkatul sunu président, nekkatu ko. Ñun dootuñu ko considérer à partir du 2 avril comme le président de la République du Sénégal. Te bu jotee dinañ leen wax taxawaay bi nga xam ne moom la ñu bëgg a taxaw. Décret bu ñàkk solo bi nga xam ne signé na ko, daañu ko attaqué bu baax a baax a baax a baax a baax, ba fu mu foo xam ne jàpp nañ ne fii bu ñu fa demee, décret bi nga xam ne amul benn njariñ ci waa Sénégal lu dul créer confusion, dinañu attaqué décret boobu.
Ngoog Aliou Mamadou Dia, candidat bu PUR, ci turi candidat yi nga xamante ni ñoo ne ci kujje politique bi te ànduñu ci toxal gi ñu toxal élection présidentielle bi. Sànq la ñu doon amal ab ndaje ak taskatu xibaar yi. Ñu wax ba tey des ak candidat yi, rawatina ñi nga xamante ni dañ leen a kale woon ci parrainage bi. Am na ñu ci bëri ñoo xam ne daal ba ñu toxalee élection yi léegi, ba ñu waxee ne dañuy toxal élection bi boobaak léegi kenn déggu leen. Am na nag ñu seen xam-xam màcc wàllum politique nu ñu ko jàngatee, Amadou Sabar Ba.
Coalition Mamadou Diop Decroix MDD 2024 di candidat boo xam ne dañ ko recalé woon ci parrainage, nee na nekkul ci patt pattaaral, waaye ca mu la mu nekkoon ba tey jógu ca. Sagar Diouf mooy mandataire am, di wéy di laaj kii di leader am bokk ci processus électoral bi.
Yéen a ngi wax noppi boobu ba tey, yéen a ngi suivre li fi xew en tant que candidat spolié. Defe naa ne noppi amu fi. Maa ngi wax ne bu fekkee ne woote nañ loolu sax, dañu war a woote waxtaan, war a mun a am njeexital ci defaraat lépp mu jaar ci élection yi. Ku ñu war a tànn ñu tànn ko. Ñun loolu dañ ciy ànd, dañ ciy sawar.
Dug patt pataaral Mamadou Diop Decroix, waaye analyste politique bi nee na nii muy doxalee ni dafa am lu muy xool ci digganteem ak Abdoulaye Wade, ànd wu yàgg wi nga xam ne mës nañ koo ànd. Abdoulaye Mbow.
Bu ñu gisee nit ki ak fa mu jaar ak combat yu mu mëne sur le plan de la démocratie, sur le plan véritablement du renforcement des acquis démocratiques, jaaree ko ci Senghor, ñëw ci Abdou Diouf, ba ci Abdoulaye Wade, ba ci président Macky Sall, xëy na dañuy jàpp ni effectivement am na loo xam ne waroon na ko see mën a wax. Xëy na itamit Day xaarandi ba xamoon lan moo di xew pour mu wax.
Candidat Idrissa Seck dafa mel ne askan wi dañoo njort la nga xam ne bëggoon na ko def ci wàllum communication, di xalaatu analyste politique bi di fàttali ne ki fi nekkoon premier ministre jamonoy Abdoulaye Wade bokk na ci bilan bu président Macky Sall.
Dañ jàpp noppeem gi du noppi goo xam ne noppi tayef la. Dañuy njort ni xëy na yëggoon na lu xew wala yëgaloon nañ ko luy waaj a xew. Xëy na itam si wàllu boppam moom pareegul woon pour dem si élection présidentielle boo xam ne day am si atum février 2024. Moom si wàllu boppam allié la si président Macky Sall. Ñun dañuy may jàpp ni ba léegi allié boobu dara dogu ko.
Gannaaw ba député yu Benno Bokk Yaakaar ak waa Parti démocratique sénégalais adopté report élection yi, yenn candidat yi nga xam ne bokkoon nañ ci ak ña nga xam ne dañ leen recalé woon ci parrainage, ku nekk yaa ngi teggi pexe. Ñenn ñi ak pat pataaral la ñu def, ku ci mel ne Idrissa Seck.
Amadou Sabar Ba, toxal gi ñu toxal élection présidentielle bi nag, ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay kilifa diine, ñoom ne ñu daal du dëgg, du yoon, dañu bëgg ñu respecter constitution bi. Mu di cadre amical des cadres musulmans ak Ligue des imams et prédicateurs, ñu ngi sàkku ci état bi mu jël ay responsabilités, am fexe dellu siwaat ci dogal gi mu jël te ñu amal élection bi 25 février noonu ko nattee woon. Nafissatou Sylla.
Report présidentiel bi, xalaat bi du dara lu ci rafet. Loolee mooy taxawaayu Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal. Moom lànk na ba tëdd ci suuf ci lii ñu pousse élection yi. Ñu jàpp ni amul dara loo xamante ne war na mën a tax ñu daal di gàkkal processus électoral bi. Imam Ismaïla Ndiaye di secrétaire général bi.
Ñëpp ñoo ànd dëppoo kaddu ci ni li président def rafetul, li président def baaxul, li président def gënul, na dellu ginnaaw. Te waxtaanoon nañu ak suñu ñi ñuy conseil ci wàllu droit, xamal nañu ni buntu am na. Li fekk le 2, ñëpp xam nañ ni le 2 avril moom mooy njiitu réew mi, waaye li dox digganteem ak ay élections yu mën a organiser fekk le 2 mars la. Diggante boobu yëpp am na ay possibilités yu fi am organiser élection yu jaar yoon, yu may nit ñi noyyi, ndax démocratie kenn du fi buuru kenn, kenn moomu fi kenn. Li am mooy ñëpp ñoo bokk réew mi, ñu may nit ñi noyyi, wax ki ñu bëgg a tànn.
Taxawaay bi ni mel Amicale des cadres musulmans bu Sénégal daal di am. Docteur Abdou Karim Diaw di président bi ñaawlu reportu élection bi ba le 15 décembre. Mu jàpp ni dara weesoogul, li di processus bi mën nañ ko reprendre.
Jàpp ni méngoowul ak constitution bi, méngoowul ak ngor, méngoowul ak diine. Kon ba léegi processus électoral bi mu ngi continuer et que donc le 2 avril dina am soppeeku, beneen njiitu réew dina jiite waa Sénégal. Ñu ñaan nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore nguur gi ñu organiser ay élections yoo xamante ni dafay leer, am transparence, am liberté. Loolu moo leen fi desee et par conséquent donc lépp loo xamante ni def nañ ko lu wuteeg loolu, ñu ngi violer li nga xam mooy constitution bi. Ñu ngi ñaawlu tamit restriction liberté yi nga xam ne mooy am ak tëj yi ñuy tëj télévision yi ak internet.
Leader religieux bu société civile bi nag xaarul ba li am mu daal ci addu. Moomee yàgg nay dànqaafu nguuru Sénégal ci ñu amal élection yi ci nu mu waree, waaye tamit am doxalin bu rafet. Mu mel ni nag lii lee toqul ci nopp yi war.
Toxal gi ñu toxal élection bi ak la ca tukkee nay conséquences bari na, ay perturbations ci ay secteur d'activité yu bëri, mu mel ni wàllum événementiel, ndax événement internationaux yu bëri yu ñu waroon amal fii ci Dakar dañ ko mujj niilal. Production cinématographique it naka noonu rëccul ci mbir mi. Ana Rocha.
Gannaaw mbasu Covid 19, fitna yi amoon mars 2021 ak juin 2023, yeneen jafe-jafe ñëw dolleeku pour entrepreneur sénégalais yi. Weer boo xam ne taskatu xibaar bi di Oumy Ndour di yëngu itam ci wàllu événementiel du gis benn recette.
Waaw, man de man ñaari xew yi nga xam ne waroon naa ci liggéey ci weer bi amatuñu. Donc benn bi démb laa ko waroon def, ñu woo ma baxkaat ci démb ne ma amatu. Beneen bi moom juin lañ ko waroon def. Xew-xew yi fi amoon juin taxoon ñu ne dañ koy dàqandi ba ci kanam, waaye gis nga li fi xewaat, ñu ne dàqat nañ ko. Donc daal muy loo xam ne lu metti, parce que boo xoolee ñun bi xew-xew yu metti yi amee woon juin, liggéeyuñu woon juin, juillet, août tombé vacances yi, en général période morte la, xew-xew yu bëri dañ koy ajadi. Donc septembre la ñu commencé waat liggéey, ñu toogaat ba février ñu ne ñu encore du ngeen liggéey. Donc metti na lool daal.
Secteur cinéma moom itam dina jànkonteel jafe-jafe ndax ay tournage film nationaux ak internationaux yu bëri dafa aju ci stabilité wu réew mi. Amath Niane mooy njiital Association des techniciens de l'audiovisuel et du cinéma.
Ñun ak boîte de production yu bëri fi nekk ak ñi nekk bitim réew, dañu jàppoon ni après élection yi dana dal, ñu mën a dellu suñu liggéey. Projet yu mag a mag a mag mag yëpp dañ ko defoon gannaaw élection yi yu février yi, te kenn xamul ndax dëkk bi dana yëngu, ndax dana dal, ndax dana. Donc li suñu kanam lépp lëndëm.
Te ñun foog ñu def suñu liggéey, ndaxte techniciens yi li si ëpp kenn embauché wu leen fenn, donc dañuy liggéey, ñu leen di fay. Bu liggéey amul nag, dana njàkkare dana bëre si kër yi.
Fu mu nekk nii nag, pareeguñu ci jafe-jafe yooyule, ndax tension politique bi mu ngi gën di wëy, nara nag gën a gàllankoor lii di koomu réew mi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci leneen, mu di dem fële nga xamante ni moo di hôpital Roi Baudouin bu Guédiawaye ak ñi nga xamante ni ñoo amee feebaru roño, mu di insuffisant rénaux yi. Ñoom nag defuñu seen dialyse ni ki tey jii, ndaxte kit si ñu war a defee jili dialyse daal dafa manqué foofule. Mu di situation boo xamante ni ba mu tàmbalee manqué bi ak léegi def na weer. Association des insuffisants rénaux Guédiawaye nag di ko ñaawlu, di ci arti autorités yi ne daal ci jamono ji daanaka seen xott mu ngi ci seen bakkan mu ngi ci xottu gerte. Kumbatin kenn ci ñoom jokkoo na ceeg Awa Mbaye.
Ñun fii ci Roi Baudouin sonn nañu lool ba egg ci lool. Ça fait presque un mois amuñu ay kit yu ñuy dialyser. Bu ñu ñëwee dañuy taqalee ko foraatoo ko def yëf. Ba tey jii ñu ñëw depuis 4 heures du matin ñoo ngi fii, mënuñu fexe ba def dialyse. Kenn ci ñun dialysé wu, malade yaa ngi ñii ngi tëdd ci suuf, ñii ngi kii. Te xam ngeen ne suñu bakkan ci loolu la aju, suñu bakkan ci dialyse bi la aju. Ñuy interpeller nag le président de la République, di interpeller ministre de la Santé, di ko wax ne fii ci Roi Baudouin ñoo ngi jànkoonteeg ak ay jafe-jafe yu métte métte métti ci dialyse bi. Sonn nañ torop, soxla nañu ko ñu taxawu, ngeen teel a ñëw wàllu suñu bala ñuy dee par benn benn, ndax xam ngeen ne buñ dialysé wul suñu bakkan mu ngi ci xott. Ñu bëgg ngeen ñëw jàppale suñu, dabu suñu, wàllu suñu. Sonn nañu, yuuxu rek moo ñu dese, yuuxu ci kaw ba ñëpp dégg ñu moo ñu dese.
Ma ngoog, daanaka sax yuuxu ngeen ba noppi. Mu di ñi nga xamante ni ñoom ñoo amee feebaru roño di sàkku ndimbalu autorité yi. Liggéeykat yu gox yeeg goxaat yi, ni ki démb ba léegi la ñu soobu cib grève 3 fan. Gàllankoor yi ci aju nag bari na lool. Demal nañu leen fële ca mairie bu Grand Dakar. Seydou Nourou Ba.
Ab maire la boo xam ne dafa yeewu tey am mbetteel. Grève agent maire bi di Grand Dakar, tey ci suba la jot xibaar bi.
Egsee tey ci suba la ñu ne agent yi dañu grève, ñu fekk ñu tëj yëpp daal.
Kii moom toog ci motom di ab ndaw yor këram bu yërëmtalu, am naqar ndax tey du mën a déposer document boo xam ne da ko soxla te mu jàmp lool.
Ma ñëw fekk ñu ne dañu grève, benn papier mënul am. Le lundi matin duñ ko mën a déposer lundi, récupérer ko lundi ba déposer ko.
Aïda Diop fii lay liggéey ci mairie bu Grand Dakar, ne moom xam na mbetteelu ñi ñëw ngir am ay kayit, waaye faw état bi defal leen dara.
Mais li ñu état bi waxoon ba tey dañ ko gisul. Ba tey dañuy wax dañuy augmenter, mais gisuñu ko daal ba tey. Moo tax ñu reprendre grève. Mën naa dugg fii defar ko, mais loolu c'est pas juste quoi pour les autres, moom moo tax.
Grève 3 fan tey ji la tàmbale bu intersyndical liggéeykatu mairie fii ci Sénégal di woy ba tey di laaj ñu daldi yokk seeni payoor.
Yeneen beneen secteur bu ne ci grève, mu di wàllum justice ak grève bi nga xamante ni waa SYTJUST ñu ngi koy amal ca Kaolack nag. Gàllankoor ya bari na fa, ndax am yenn kayit yi daal doon na lu jafe, rawatina lu mel ni casier judiciaire. Kaolack waaye nga xamante ni Fatou Mbow waxtaan nañ ak ñoom yëpp daal nañu bu ñu sañoon nguur gi jóg ci lii, ñu ànd ak moom.
Waaw, casier moom dañoo grève. Casier amul.
Gannaaw ba mu jaabante lu bëri fii ci tribunal bi, Seydina Sarr di xamle ne jotagul ba tey lii di casier judiciaire bi. Mu nekk loo xamante ne boo moytutee dina ko gàllankoor, ndax mu ngi waajal la lii di ab concours.
Si man déjà man cours laa raté ne ma bàyyi ñëw pour jël sama casier judiciaire. Gis nga, nee nañ ma vendredi encore, te vendredi tamit mën naa ñëw pare. Mën nañ wax ne ba beneen yoon tamit mooy loolu, kenn xamul daal. Waaw, métti na ma de moom.
Soxna Astu di ab mère de famille di jànkonteel jafe-jafe yu ni mel. Moom mi nag di xamle ne day wut yile papier ngir mën a am liggéeyu kër ca Dakar. Soxna di naqarlu situation bu ni mel la.
Casier.
Depuis kañ yaa ngi ut casier?
Semaine bi passé.
Am nga ko?
Déedéet, dañoo grève. Liggéey laa doon wut instant yi, Dakar laa jógee nii sax. Man kay su ma ko mënoon instant yi ma am.
Ci bile mouvement d'humeur bi nga xamante ne indi na ab njàqare loolu, yile citoyen di sàkku ci greffier yi ñu daal di bàyyee xel jafe-jafe askan wi.
Ñu jàppale population bi rek, di sóoraale tamit affaire yi mooy loolu, dañ ci kii population bi quoi, nañ ci yërëm population bi parce que métti na trop tamit nga bàyyi sa liggéey fene.
Ay semaine a ngi ni SYTJUST di amal lii di grève, mu nekk mbir bu amal ay conséquences fii ci diwaanu Saloum. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Canada mi ubbi ay buntoom ngir dalal ay migrants ci avenue Cheikh Anta Diop nag, am na benn bërëb bu ñu fa ubbi ngir ñu wutab visa ci benn immeuble la, ngeen baal ma, waaye ndaw yaa nga fa fees del. Ñii dañoo ne dañuy dem Canada wuti liggéey, ña ca des ne dañuy dem wéyal seen njàng. Umu Kalsum li.
Avenue Cheikh Anta Diop.
Benn rang bu gudd nag moom lañu seen ci ab buntu immeuble. Suñu dañ kumpa yóbbuñu ba ci buntu ba ngir rek ñu xam ana lan moo xew ci bile bërëb. Ñu xamal ñu ni fii nag fii la ñuy amale dépôt visa yi ngir dem Canada, wante bunt bi ubbiluñ ko taskatu xabaar yi. Jibril Sow moom déposé na ay këyitam ngir rek am lii di visa bi gannaaw 3 weer yoo xamante ni mu ngi ci topp di lijjanti ay këyitam. Mécanicien de formation bi dafa amoon rendez-vous tey ci suba si, mu yaakaar ni dinañ ko woo nu mu gën a gaawee.
Non, Canada laa bëgg a non, bëgg naa fa dem pour liggéey, incha Allah.
Liggéey.
Waaw, yomb na pour la parce que man agence moom may liggéey quoi.
Liggéey nga fay def fii?
Liggéey laa bëgg a def incha Allah. Waaw, kii laa fourni sama extrait de naissance, sama passeport. Waaw, moom laa sottil affaire yi quoi.
Matar Dia moom it mi ngi ci bërëb yi ngir wuyu si ab rendez-vous, mu bëgg a dem fële ca Canada ngir rek visiter. Waa ji di ñu xamal ni xelam dal na.
Bariwul quoi, mais foog naa registre de commerce la, NINEA, import export, carte commerçant et puis compte bancaire aussi. Dañ koy soxla, waaw.
Yow boo demee Canada, loo ko bëgg a def?
Visa d'affaires, visiter rek. Voilà, passé benn temps ñibbi si waat.
Bëri na ay nit ñoo xamante ni jamono ji bëgg nañoo dem ci ay dëkk yu ci mel ni Canada. Bokk na ci ndaw ñi nga xamante ni fekk nañ leen ci bërëb yi, ñu yaakaar ni Europe mooy doon seen àjjana.
Umu Kalsum li tey la ñuy amal màggal Kazu Rajab, tax na nag taalibe yi murit yu bëri ña nga ca Tuuba ci jamono ji, bëgg a dem ci siyaare mausolée Serigne Fallou Mbacké. Taalibe yi daal bari na fa daanaka pour si yegg ca bërëb ba rek rang la bu gudd sax. Waaye nag ndegam Sénégal dafa nekk ji dundu tension politique, tax na ba ku fa dem siyaare it da ngay ñaan ngir jàmm am ci réew mi. Pape Mbaye Diaw.
Ci bisu màggal gi nag, dugg ci xabrub Sëriñ Fàllu Mbàkke doonul loo xamante ni lu yomb la. Mor Talla Diouf, gannaaw ba mu taxawee lu yàgg ci naaj bi, moom mujj na dugg ziyaare. Bi mu génnee, mbégte la àndal.
Waaw, siyaare naa ba pare. Waaw, ah, fii kay moom sëñ Fallou moom boo agsee moom di nga fi am yëg-yëg bu rëy, yëg bu rëy, ndax ku nekk xam na ni sëñ Fallou moom kenn la ci yoonu murit di ko fa nekk. Sëñ Tuubaa nee na bu sëñ Fallou bu ko amutoon dina ko comaayte ji. Kon loolu rek doy na sëñ Fallou, yal na ko Yàlla fayal.
Ñu fekk ko ci bunt bi nga xamante ni fa la jigéen ñay duggee. Xale bi tudd Sëriñ Fàllu, moom mi ngi ànd ak maamam.
Noo tudd?
Sëñ Fallu.
Ah, sëñ Fallou, ziyaare nga sa turandoo ba pare?
Waaw.
Loo yëg?
Ah.
Loo yëg, kontaan nga?
Kontaan naa kay. Waaw.
Sant Sëriñ Fallou rek.
Ci jamono ji nga xamante ni nag réew mi dafa yëngu, ñi nga xam ne ñoo ñëw ci màggal gi nag, ñoom nee nañ ñaan nan ngir jàmm am ci réew mi ak dal.
Waaw, ñaan jàmm ci réew mi, su borom def jàmm ba lii ñu dëgmal, su borom def jàmm mu jeex ci jàmm, su borom musal ci lépp lu yàq rek, su borom musal ci loolu lañu ñaan daal.
Ñaan nañu jàmm sëñ Fallou muy seral te lu mu seral mu sedd, yal na ko sëñ Fallou seral. Yal na buur saafara lépp loo xamante ni dañuy yàqal wala yal na ko sëñ Fallou saafara ci bisam bii.
Ci màggalu Kazu Rajab bi nag, taalibe yépp danoo dem rek wutali ci xabru Sëriñ Fàllu ba ngir daal di fay ñaan. Ñoom nag nee nan fàttewunoo ñaan ngir jàmm sax fii ci Sénégal. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
RFM bitim réew.
Xibaar yi biti réew yi, ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ca Mali lañ koy tàmbali. Am na benn vol bu njëkk boo xam ne wàllum humanitaire moo ko tax a jóg, yegg si yegg na fële ca Menaka.
Ay garab, maanaam ay produits pharmaceutiques ñoo cene yeneen ñaari vol ñu koy xaarandi foofu ca dëkk ba ci ay bés gi ñu nekk ni. Comité international Croix Rouge di CICR nag moo yóbbu loolu foofu noonu ca Menaka, jamono ji nga xamante ne ay waxtaan ñu ngi koy seq diggante société civile ba ak ONG ba ca biir dëkk boobee di Menaka, fa nga xamante ne ab blocus moo fa nekk. Ay groupe armé ñooy tere nit ñu génn, tere benn camion du dugg, beneen camion itam du génn. Ca Guinée moom, syndicat ba xamle, syndicat yi xamle démb ci ab assemblée générale ne daañu déposé ab préavis de grève générale. Ñoom li ñu bëgg moo di ñu bàyyi taskatu xibaar bi nekk itam ab syndicaliste di Sékou Jamal Pendassa mi nekk kaso 19 fan ngi nii, ndax dafa woote woon manifester ndax li mu nemmeeku ci wàllum internet ak itam doxalinu média yi nga xamante ne foofu ci Guinée dañ koy dafa am gàllankoor.
Ñu dem ca Soudan du Sud, am na ñu bëri ñu ñàkk seen bakkan ci xeexoo ci ay nit ñoo nga xamante ni daal ci armée yi lañ bokk.
18 nit ñoo ci ñàkk seen i bakkan, ay militaire bokk ca. Ñoom nag ñu ngi ñàkk seen i bakkan ci ay cong ya nga xamante ne ñu ngi amee ca westuk dëkk ba. Papa Ibrahima Ndiaye.
Lu toll ci 8 ci ay militaire ak 10 civil lañ daal di faat démb ci altine ji. Si ñoom mën nañ ci nemmeeku ay xale, ay jigéen ak ay mag. Ñoom ñi lee dañ leen daal di taal ndax mënuñu woon rëcc. Buñ sukkandikoo ci gouverneur bi, 200 nit jëlee nañ leen ci gox ba. Buñ sukkandikoo ci Arcangelo, ay jeunes yu armé jóge ci état voisin bu Warab, ñoom ñi lee ñoo daal di taal marché local bi ak ay kër, teg ci commissariat bi. Li waral loole mooy dañoo amoon ay jàmmaarloo ci wàllum suuf. Situation bi mën na ni léegi xaw na dal. Buñ sukkandikoo ci gouverneur adjoint bi, mercredi gën kaa néew 39 nit ñàkk nañ seen bakken, 53 blessé ci benn combat entre ñaari groupe éleveur yoo xamante ne ni ñu ngi ci même réew mi. Entre weeru janvier ak weeru février, gën kaa néew 72 ñàkk nañ seen bakken ci benn attaque boo xamante ne ni lu ko waral ci wàllum waaso la entre Ngok ak Tuk, mu di ñaari xeet yu ethnie Dinka. Ñoom ñi le ñoom ñooy ñi fa ëpp doole ci bile réewu Sud Soudan, ci région wu Abyei dox ci diggante réewum Soudan ak réewu Sud Soudan. Am na benn bataaxal bu ñu signé woon boo xamante ne ni mooy dox ci lépp luy delloo si jàmm ci réew moomule depuis 2018, waaye tamit andi booloo ak dal diggante gouvernement d'union nationale bi nga xamante ne nii Salva Kiir mooy njiit bi, mooy président bi, ak monsieur Machar bi nga xam ne mooy vice président bi. Mais loolee mënagul a antu ndax ay guerre dul jeex diggante ñoom ñaar. Loolee dugal ci réewum Sud Soudan ci guuta goo xamante ne nii amul àpp, rawatina wàllum ndóol ak insécurité, malgré ressources yi nga xamante ne ni am nañ ko ci wàllum pétrole.
Papa Ibrahima Ndiaye. Georges, ñu wax ci guerre bi fële ca Moyen-Orient. Hamas nag nee na dafa bëgg daal ñu weer ngànnaay gën gaa néew ba 100 fan ak lu ëpp 100 fan, c'est ça.
100 fan ak 35. Ab cessez-le-feu yi nga xamante ne ñetti pàcc lay doon, bu ci ne 45 fan war a yóbbu nit ñi nag ci guerre bi jeex. Agence Reuters ne loole nag waa Hamas ñu ngi ci tontu gannaaw ab proposition wa nga xamante ne ay bés gi ñu weesu ñiy dox tànk jàmm waa Qatar ak waa Égypte defoon nañ ko. Kumba Sanjaan Fay.
Ci phase bu njëkk bi, jigéen ñi ak góor ñi nga xamante ne seen at dafa yées 19, naka noonee nit ñi nga xamante ne ay mag lañu dëkk ci Israël dañu jàppoon leen otage ca Gaza, dinañ leen libéré. Loole nag mu doon wéccoo goo xamante ne ay jigéen ak ay ndaw yu dëkk ci Palestine ñu jàppoon leen nit otage ci prison yi nekk ci Israël dinañ leen bàyyi. Takk der doomu réew Israël ñoom it dinañ jóge ci zone yi nga xamante ne dañ fa dëkk te nekk ci bande de Gaza. Deuxième pàcc gi ñeel bàyyëpp ay otage yoo xamante ne ay góor lañ te ñu des. Takk derub Israël yi nekkoon it ci frontière yëpp yoo xamante ne dafa farek bande de Gaza, ñoom dinañ fa jóge. Ñetteelu pàcc bi, prisonniers yu mujj yi dëkk pa Palestine dinañ leen bàyyi. Loolu it tax armée Israël nag dina bàyyi lépp lu di oto buy indi lekk ak ndimbal mu daal di jàll. Dinañ delloo si it internet bi, ndox mi ak essence bi, néew yi ak lépp lu des it dinañ ko daal di échanger. Ci ñett pàcc yooyee, négociation yi, maanaam waxtaan gi, dañ koy wéyal ci ñaari wàll yi, lépp nag ci doxub jàmm. Diplomate yi di jóge Qatar ak Égypte. Israël moom accepté gul condition yi ñu teg ngir mu dakkal guerre bi, ba tax muy continuer di bombarder ci anam yu métti bët gànnaarub Gaza. Secrétaire d'État Amérique bii nag di Antony Blinken moom dina ñëw Israël ngir gis Netanyahu, lépp ñeel waxtaan gi ñu na ma am ngir jàmm dellu si.
Ca Ukraine, gën kaa tuuti juróom nit ñoo ñàkk seeni bakkan tey ci suba, ñeent ya nekkoon ca immeuble dëkkuwaay ca capitale ba di Kiev. Ñoom nag ab cong bu Russie ci la ñu ñàkkee seeni bakkan. Ab taskatu xibaar bu AFP ne njiital diplomatie bu Europe di Josep Borrell mi nga xamante ne mu ngi Kiev jamono ji démb ba léegi dafa mujjee sax làqu ji ci ab abri anti-aérien. Dañ koy jeexaleek ak ngelaw gu métti gi ca Californie, ca États-Unis. Ñetti nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan. Ngelaw gi nag dafa tax sax ba ay inondation am foofe, ay dëkkuwaay yu bëree bëri ñàkk électricité. Kilifa yi nag di woo nit ñi ngir ñu xam nañuy génne wala bokk ñu ànd ak prudence, ndax taw gi boo moyut dana continuer ba ci bésu tey gi.
Georges Déthié Diop, jërëjëf.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay, Ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku tëb dal ci xal wala fi nee nañu dese na la weneen tëbin. Élection présidentielle yi ñuy reporté, L'Observateur mi ngi ñuy wax yeneen i dégâts yu mu mën a jur ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi, dégâts ba mu ci njëkk a gis ci wàllu koom-koom gi la di économie bi, ne ak li xew ci Sénégal, yéenekaay bi nee nañu mën naa tax investisseurs étrangers yi jël seeni koppar dugal ci réew mi, taxaw laaj li ñu naan prime supplémentaire sur les risques d'investissement. Macky Sall mi jël dogalub toxal woote yi, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne wéet na ci guddi yi ñu toll, seul contre tous. Journal L'Info bind ne am na ay universitaires yu nekk ci réew mi, dogalub reporté wote yi da leen a ñuluk, révolté leen ba ñu génn wax ko. Li ñu gis mooy ay pexe la yu ñu nas ngir sànq démocratie réew mi, te jàpp nañu ne tàmbaliwul tey, ne Macky Sall ci la mës a nekk ci 12 at yi mu fi nekk mësuta jóg, xëy na kay dafay soog a plafonné. Ñi àndul ci reporté gi ñu reporté élection présidentielle yi, Vox Populi nee nañu waa États-Unis ca la ñu bokk. Yëkkati nañu seen kàddu di sàkku ci gouvernement bu Sénégal mu organiser wote yi ci àpp bi mu ko jàpp, defee ko ni ko constitution bu Sénégal ak loi électorale bi santaane. Journal Tribune dolli ñu ci ne situation politique bi ci Sénégal moom lañ tooge woon keroog ca Sénat ba ca Amérique. Li ñu ci gis, Tribune nee nañu mooy Sénégal mi ngi ci yoonu dictature woo xam ne bu ko wàccul ci musiba ci la jëm. Le Témoin dañuy xibaar ne communauté internationale bi am na jaaxle guré ci mbir mi ba moo waral ñuy dànkaaf. Waa CEDEAO nee nañu nañu respecté calendrier électoral bi. Département d'état bu Amérique am ci jaaxle ba yëkkati seen kàddu wax ko, te dégg nañu kii di Ben Cardin, di ab sénateur américain, muy wax ne Sénégal mi ngi ci yoonu dictature wu doy waar. Tuxal gi ñu tuxal wote yi ak coow la ci juddu, journal Le Quotidien moom la xëy ak ñun ak li mu tuddee l'heure des barricades. Mi ngi ñuy xamal ni opposant yi àndul ci dogalu Macky Sall bi jëm ci toxal élection présidentielle yi 2024 yi daw nañu dem song ji Conseil constitutionnel ak i recours. Waa CEDEAO nee nañu na Sénégal organisé wote yi ci date bi mu ko jàppoon, maanaam 25 février 2024. Élection présidentielle yi ñu dàq ba 15 ci weeru décembre, Les Échos nee nañu ñi ci àndul, ñu naan leen ay anti report, seenug làng ngi gën di yaatu. Journal bi mi ngi ñuy xibaar it ne kii di Awa Marie Coll Seck démissionné na, delloo na président Macky Sall la mu ko dénkoon. Madiop Bitèye it, Les Échos nee nañu dégg nañu ko mu ne àndul ci report gi. Ñeneen ñu ci àndul ba mu jaraleen ñu taxaw temm ci xeex ko, Enquête dina kay nee nañu mooy société civile bi ci réew mi. Ña ca nekk ñoo ngi nësër ay rassemblement ngir jébaane ko ci xeex gi ñu ko bëgg a xeex. Enquête dina kay nee nañu bokk na ci campagne digitale, bokk na ci takk ay brassard rouge, bokk na ci grève général. Njiital kuréel gi di Forum du justiciable di Boubacar Ba mi ngi ci xët mu njëkk journal Point Actu, ma nga fay wax ne li ñu sàkk mooy ginnaaw élection présidentielle yi waroon am ci réew mi 25 février 2024, dàq nañu ko ba 15 décembre. Léegi nag nañu organiser ab dialogue nu mu gën a gaawe, toog waxtaan, lu waay jàppoon ci xolom mu bàyyi ko te ñu jiital njariñu réew mi. Boubacar Ba ne bu ñu wootee waxtaan, maanaam dialogue, ku ci téye sa bopp bañ caa dem, li mu yàq moo ëpp li muy defar. Rendez-vous manqué lay doon ci ndaje moo xam ne warees na faa mën a nase ay pexe ngir dindi réeroo ak ñaaxo ñaaxo gi am ci réew mi. Njiit réew mi Macky Sall, ñooñam yi di waa Benno Bokk Yaakaar, la si ne kay mi ngi ñuy wax ne seeni député mu di groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar daje nañu démb ak taskatu xabaar yi. Fa la ñu waxee ne fitna, xët-xët ak tension gi amoon keroog ci Assemblée nationale, waaye Yewwi Askan Wi ak waa Taxawu ñoo ko fa indi woon. Les Échos nañu président groupe parlementaire ba di honorable député Abdou Mbow moo ko wax, te yemu fa, ndax it leeral na ca ndajama li tax ñu jàppale waa PDS ci li ñu bëggoon. Tribune nañu waa PDS ñoom ci seen jëmi bopp def nañu démb ab conférence de presse. Fa la ñu xam le ne reporté gi ñu reporté élection présidentielle, taxawaay bi ñu ci am ak la ñu ca def dañu koy assumer. Ñoom waa Parti démocratique Sénégal, seen waa ji di Karim Wade, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne li koy yoddulu ndaw faux déclaration sur l'honneur bi mu def, wax ca lu amul ci dossier candidature am, yéenekaay bi nee nañu mën na koo jural lu nekk, mën na cee dem sax ba ñu xañaat ko ak éligibilité am. Keneen ku mu bokkal kaa moom Karim Wade di docteur Rose Wardini, Le Mandat mi ngi ñuy xibaar ne juga na ca loxoy yoon, nekkatul ci garde à vue, bàyyi nañu ko mu dellu këram, waaye nag taxul mu tàggoog yoon, ndax ci contrôle judiciaire ca la nekk. Ndella Madior Diouf ma nekk ca loxoy yoon moom it ay mbiram mi ngi ci Libération. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Liir ya ne woon ca pouponnière bii di Kër Yërmande te faatu, journal bi nee nañu toll nañu léegi ci 8 liir yu faatu, ndax ci bébé yi ñu récupéré woon ca pouponnière ba da ca am ñaar ñu feebaroon, ñaar ñooñi mujj nañoo faatu ca l'hôpital bu Kees.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf ci àndu beek nun. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Aliou Bak may sa mbay ci machine bi, chef d'édition Awa Mbaye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Way leen di ànd ak programme Rajo Futurs Médias. Asalaamaaleykum. Ci kanam tuuti Soda Thiam a ngi ñëw dëgtal leen journal de la CAN, ndax xam ngeen ne tey la demi-finale yi di tàmbali. Soda ci kanam.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo leen ni may seen journal de la CAN.
Jaajëfal.
Moom Barthélémy Ngom. Mbokk yi, dal leen nag jàmm ci seen 38eelu numéro journal de la CAN. Aliou Ba moo féete ci machine bi, Soda Thiam ci kàddu gi. Ñu àddu jëmale ci demi-finalu 34eelu édition Coupe d'Afrique des Nations. Lu jëm ci ñaareelu demi-finale bi nag, RDC bi nga xamante ni gëjoon na àgg ci demi-finale gannaaw 9 at, moom moo fas yéene jàkkaarloo ak dëkk bay dalal di Côte d'Ivoire. Loolee nag ma ngay amee ca stade olympique bu Alassane Ouattara bu 20h jotee. Ivoirien yi nga xamante ne nag ñëpp xam nañ fu nu jóge ak premier tour bi ni mu demee woon seen boor, ñoom fas yéene nañoo wëy ci seen yoonu ndam gi nga xamante ni tàmbali nañ ko ci ñaareelu tour gi ba léegi. Waaye nag nan jàkkaarloo ak équipe bu Congo boo xamante ni moom it daal dinay bett ñu bëri, rawatina sax ba mu génnee ki nga xam ni moom moo di Maroc. Présentation affiche boobu dañ ci ànd ak Mamadou Oumar Ba.
Juróomeel bi yoon Côte d'Ivoire di tase ak RD Congo ci Coupe d'Afrique des Nations, ñu am ci ñaari victoire, ñaari nul ak benn défaite. Match bi mujj biñ tase phase de poule atum 2017, ñu témboo woon, ku nekk dugal sa moroom ñaari bal ci phase à élimination directe. Benn yoon biñ tase ci CAN, demi-finale la woon atum 2015, Éléphant yi gagné woon 3 bal ci 1, mujj sax jël coupe bi. Mu nekk fukkeelu participation Côte d'Ivoire ci demi-finale, di juróomeelu nation buy atteindre total boobu gannaaw Nigéria mi nga xam ni joué na 15 demi-finale buñ ko booleeg at wi, Égypte 13 yoon, Ghana 12 ak Cameroun 10 yoon. Éléphant yi nag gëj nañ egg ci dernier carré bi depuis 2015, Hervé Renard moo leen yoroon. Léopard yi juróom-benneelu yoon ñuy egg demi-finale Coupe d'Afrique des Nations. Ñaari ñi taseeg pays organisateur yépp dañ leen dóor, contre Éthiopie atum 1968 ak contre Égypte 1974. Waaye saa yuñ tase wuleeg nation boo xam ni moo ko organisé, dañ koy perte, 1972, 1998 ak 2015. Ñetti yoon yu mujj pays organisateur egg demi-finale Coupe d'Afrique des Nations yépp dañ leen éliminé te dugaluñ sax. Ghana atum 2008, défaite 1 bal ci dara contre Cameroun. Guinée équatoriale atum 2015, défaite 3 bal ci dara contre Ghana ak Cameroun atum 2021, match nul 0-0 contre Égypte. Ñu dem séance de tir au but, Égypte door leen 3 bal ci 1, éliminé leen. Pays organisateur bi mujj joué demi-finale ba noppi gagné ko, Égypte la woon atum 2006. Côte d'Ivoire egg ci demi-finale yi ci victoire bi mu am 2 bal ci 1 contre Mali, dugal ci 90e ak 120e minute ngir gagné. Mu nekk ñaareelu réew bi ko def ci Coupe d'Afrique des Nations gannaaw Maroc contre Algérie atum 2004. RD Congo bu eggee finale di nekk première fois depuis 1974. Loolu di représenter écart bi gën a mag bi nga xam ni benn nation egg na ko final laata mu fay delluwaat, dépassé sax Égypte mi nga xam ni atum 1965 la eggoon final, dellu fa atum 1996. Côte d'Ivoire mën a nekk première nation bi egg final gannaaw biñ ko dooree 4 bal ci dara ci tournoi bi. Guinée équatoriale defoon ko. Depuis Nigéria atum 1990 amul kenn ku ko defaat. Nigéria jamono jooju ñu dooroon ko 5 bal ci 1, Algérie moo ko defoon ci phase de poule, ñu tasewaat final mu dooraat ko 1 bal ci dara.
Jaajëfal ko moom Mamadou Omar Ba. Max Alain Gradel mi nga xamante ni nekkoon na champion d'Afrique ak Côte d'Ivoire ci atum 2015, moom xamle na ni rek ci conférence de presse d'avant match que ni moom ak kii naataangoom noppi nan ngir daal di sóobu ci match boobule. Waaye nag moom la muy dëggal ay naataangoom moom moo di ñu daal di fàtte jéego yi nga xamante ni defoon nañ ko ci huitième ak quart de finale yi te daal di concentré wu ci RDC. Ñu teewlu ay kàddoom, Pape Ibrahima Ndiaye moo ko tata moo ko tekki ci wolof.
Il est important de très vite se remettre la tête à l'endroit parce que
Day am solo lool ñu gën a focus ci échéance yi nga xamante ne nii moo ngi ñëw, lu ci mel ni demi-finale bi ak finale bi, et que temps bi aussi donc day gaaw lool. Bu ñu focus trop ci ndam li nga xamante ne nii moom nañu am ci match yu ñu mujj ba fàttali li nga xamante ni moo gën a am importance mooy continuer ci logique victoire bu ñu nekk pour mën a gën a sori ci compétition bi, dem ba finale. Match yi day enchaîné, donc temps bu ndaw lañ am pour chaque fois bu ñu gagné benn match nu mu gaaw gaaw, donc dañuy delluwaat ci entraînement yi. Donc fu mu nekk nii amuñu temps bu ñuy perdre.
Pour faire ce qu'il y a à faire lors de ce match aussi important.
Milieu de terrain défensif bi bu Léopard di Charles Pickel, moom la mu wax la ci conférence de presse d'avant match moo di amuñu benn pression supplémentaire boo xamante ni ñu ngi koy yëg jamono ji wala dinañ ko am ci boobule match. Te nag bañ na rek ñu ne RDC moom mooy favori, même bu fekkee sax ni gis na ni équipe bu RDC bi moom moo di ñaareelu équipe bi nga xamante ni ba fii amagu ci défaite. Ñu teewlu ay kàddoom, kii di Abdallahi Ndour moom moo daal di koy tekki ci wolof.
Favori, je dirais pas. Mais
Favori? Ah non, du ma wax ne ñu ñooy favori, waaye nag statistique yaa ngi fi. Match yu weesu yi am na lu mu wone, waaye l'essentiel mooy li nga xamante ne mooy match bii di ñëw, ndax match yu jot a weesu amatul importance. Lu gën a ëpp solo mooy match yi di ñëw. Rêvé nag baax na, ndax rêvé jël Coupe d'Afrique bi, loolu lu baax la, waaye tamit l'essentiel nañu def focus ci match demi-finale bi, ndax bu ñu joué demi-finale dañu mën a dem finale la, te danañ joxe lu ñu am yëpp.
C'est à cause de ça, on doit tout donner dans ce match et le prendre comme si ça serait le dernier et tout donner.
Ci jogante boobu ñu gis nag ni kii di RDC ak Côte d'Ivoire dañoo am ay jaar-jaar yu wuute ci li nga xam ne moo di CAN gile. Ñi ñuy dippee les éléphants di waa Côte d'Ivoire nag, mën nañoo wax ne dañoo dekkiwaat ba tax nag ñu bëgg di wëyal ci exploit bi nga xamante ni moom nañu nekk jamono ji. Waaye nag ci seen kanam dinañ am ab équipe bu RDC boo xamante ni moom it dafa bëgg a créer surprise. Avant match bi, Youssouf Bodian waxtaan na ci ak confrère ñaari dëkk yooyu le, ñu teewlu ko.
Lu gën a bëri ci 60,000 spectateurs yi nekk ci stade Alassane Ouattara bu Ebimpe, éléphant yu Côte d'Ivoire la ñuy jàppale. Moo tax it léopard yi faaw ñu tànqamlu public bi, suñu sukkandikoo ci Richard Moulima, di taskatu xibaar bu jógee ca RDC.
Ils ont tout ce qu'il faut pour absorber complètement cette pression.
Am nañu lépp ngir mën a kon gérer pression bi, te pression bi du yàgg su fekkee ne teel nañ dugal. Boobaa dinañ décourager public bi nekk ci stade bi. Te am na lu bëri lu ñuy wax fii ci Côte d'Ivoire, dafa mel ni rek suñu mbokku Ivoiriens yi dañoo jàpp ni ñoom gagné nañ ba pare, te ñoom dañuy fàtte ni dañuy daje ci benn ci équipe yi gën a taxaw ci compétition bi, donte sax fësul lool. Match bu métti la, waaye yaakaar naa ni Léopard du Congo am nañu lépp ngir mën a daan Ivoiriens yi.
Congolais ont tout ce qu'il leur faut pour battre les Ivoiriens, les éléphants.
Waa Côte d'Ivoire faaw ñu joyanti nu ñuy tàmbalee seeni match, tamit occasion bu ñu am ñu dugal ko, di gis-gisu suñu naataango ivoirien bi di Sawadogo Ange Olivier.
Oui, c'est vrai qu'on a été quand même miraculé sur les deux matchs passés, faut le dire.
Dëgg la, amoon nañu wërsëg lool ci ñaari match yi weesu. Loolu mu ma xaw a jaaxal, ndax yëf yi mënul dox saa su nekk. Moo tax it suñu ndorteelu match faaw ñu xoolal ko, daal di maîtriser match yi ngir bañ a nekk rek ci ginnaaw di daw ginnaaw suñu dugalee. Dëgg la, dox na ñaari yoon, waaye dara leerul ñu ni mën na doxaat. Ci wàllum euphorie bi nag, pour man lu baax la, ndax ñuy jógee ci situation bu métti ginnaaw 4-0 bi kenn gëm woon ci Côte d'Ivoire, te yaakaar naa ni suñ taxawaay baax na te mën nañ ko def.
Après le 4-0, personne ne croyait en la Côte d'Ivoire. Et aujourd'hui, je pense qu'il y a des ondes positives et je pense que ça pourra le faire.
Côte d'Ivoire ak RDC di dajewaat 9 at ginnaaw kon bi ñu dajee demi-finale ci CAN 2015. Booba Côte d'Ivoire moo gagné woon 3 bal ci 1, ci ginnaaw sa mu daal di gagné ñaareelu étoile am ci Afrique. Youssouf Bodian, Abidjan, RFM.
Ay waxtu rek daal di des ñu amal jongante googu diggante Côte d'Ivoire ak RDC. Suñu envoyé spécial di Youssouf Bodian jotoon na jox kaddu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di supporteru waa Côte d'Ivoire. Ñoom nag la ñu gis rek moom moo di am nañ confiance bu baax ci seen équipe, waaye nag ña ngay artu éléphant yi ñu daal di rek respecté RDC. Déggoon ngeen micro trottoir bi nga xam ne Youssouf Bodian defoon na ko ci suñu xibaar yi weesu. Boobule jongante tam nag, ki nga xam ni moo di commission d'arbitrage bu Confédération africaine de football dafa rek daal di tànn arbitre libyen bi di Ibrahim Moutas pour mu daal di arbitrer boobule jongante. Ci wetam nag dina am kii di Hassani Khalil di ab tunisien ak djiboutien bi di Liban Abdul Razak.
Allo coach.
Allo coach, dañ ci ànd ak suñu consultant di Mounir Issa Sonko mi nga xamante ni mi ngi addu ci affiche boobule di Côte d'Ivoire RDC nga xam ni ñëpp a ngi koy xaarandi.
Boo xoolee RDC fu mu jógee, seen quatre match nul la amoon diggante match de poule yi ak huitième de finale bi. Tey mu ngi nii, tey doon na fi Guinée 3-1, quart de finale, egsi na fi demi finale. Côte d'Ivoire bi nga xam ne dafa amoon ñaari défaite quand même ci match de phase de poule yi, mais tey mu ngi demi finale. Li ñu mën a wax rek mooy RDC nekk équipe boo xam ne loo ko mënti waxal, nekk équipe boo xam ne day joué jëm si kanam. Am na ay joueurs yoo xam ne ñu naan xam nañ leen, muy Chancel Mbemba Mpasi nekk si biir camp yi, nga am Gaël Kakuta nga xam ne day ñëw tey, nga am aussi kooku ku naan Masuaku nekk si côté moo Kalulu, nga am aussi kooku ñu naan Wassa ak Bakambu bi nga xam ne ñëpp ko xam, nekkul ko xam ne dañuy wax ay waxam. Léegi nag dafa am benn affaire.
Bu am mooy ci RDC bu ma xaw a jaaxal la mooy RDC mooy compétition bu commencé ba tey, jongante bu si nekk jël na si au moins benn but, day encaissé benn but. Côte d'Ivoire bi nga xam ne dafa nekk si public am aussi, nekk dëkkam, war a dellu si foofu ñu naan Ebimpé. Ebimpé mu nekk stade boo xam ne daanaka stade bu rëy la, Ivoirien ñoo fa nar a bëri, ñoo fa nar a fees. Loolu mooy yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Waaye tamit lépp lu ñu wax rek mooy Emerse Faé dañ naan ko gàcce ngaalaama, parce que gis nañ coaching bu mu def ci quart de finale bi. Tey équipe am ñu mëne ko à 10, ñu rouge benn joueur am, ñu mëne ko au score. Tey mu def les changements nécessaires, parce que boo xoolee xale boobu ñu naan Simon Adingra ak kooku ñu naan Omar Diakité, boo xoolee moo leen dugal ci biir match bi, ci ñu jógee si banc bi, waaye ñooñu tamit ñoo dugal bii. Kon tey mu ne na Emerse Faé tey def na coaching goyang, waaye liggéey Emerse Faé nekk na liggéey boo xam ne tey nekkul loo xam ne dafa ñëw def loo xam ne ki fi nekkoon def ko, jëlul joueur yoo xam ne ki fi nekkoon jëlul leen, mais dafa liggéey ci bopp bi. Bu di liggéey ci bopp bi mooy lan? Lépp looy dugg gëmal na mun la nekk, lépp looy jàpp jàppal ne boo ci defee fulla ak fayda ak jom mu war nga si mën a am ndam. Donc nekk na match boo xam ne ku si nekk si ñoom ñaar am nga loo xam ne war nga ko mën a wane. Mais li ma jaaxal la mooy Ebimpé nekk na stade boo xam ne réy na trop, Ivoirien ñoo fa nar a bëri, waaye lu ci munti am rek mooy tey public boobu noonu mun na nekk loo xam ne tey mun na naam mën na dimbali Ivoirien tey, pousser leen, yokk leen jom, taal leen pour ñu mën a tey jongante ak waa RDC mun leen gagné. Waaye tam mun na nekk loo xam ne day diis seen mbagg, te bu diisee seen mbagg rek ndax pression bi wala li ñuy xaar si ñoom rek, bu boobaa équipe bi lu mu war a joxe du ko joxe.
Lu jëm ci beneen demi-finale bi, maanaam bu ñuy amal bu 5 waxtu jotee, bu njëkk bi sax daanaka diggante Nigéria lay doon ak Afrique du Sud. Loolee nag ma ngay amee ca Stade de la Paix bu Bouaké. Ci foofee nag ñu jàpp ne ñi ñuy dippee les Super Eagles ñoom ñooy favori ñi nga xamante ni bokkoon nañ ci ñu waxoon ay favori lañ ci CAN bi. Moom ba léegi amagul défaite ci gile jogante, waaye nag ci kanamam dina jàkkaarloo ak ñu ñuy dippee les Bafana Bafana di waa Afrique du Sud yi nga xamante ni ñoom it créé nañ surprise gannaaw ba ñu daal di génnee ki nga xam ni moom moo di Maroc. Ban genre match la ñuy xaarandi diggante Nigéria ak Afrique du Sud? Suñu naataango bu nekk ca RTS di El Hadj Thierno Dramé di ci jéem a indi tontu ci micro suñu envoyé spécial Youssouf Bodian.
Match la boo xamante ne boo seetaanee li ñuy joueurs yi, li ñuy équipe yi, li ñuy football, mën nañ jàpp ni attaque défense la, parce que Nigéria day attaquer, alors que Afrique du Sud seen jeu c'est d'abord basé ci défense bu dëgër, parce que Hugo Broos, seen entraîneur bi, boo ko xoolee moom dans son parcours en général day teg défense yu dëgër ba pare xool nu muy piquer en attaque. Il a dit en conférence de presse que équipe am mun na évoluer, changer sa façon de jouer, mais on attend de voir. Mais li wóor te wér mooy Afrique du Sud défense bu dëgër la ñuy teg. Am nañu nag ay joueurs yoo am qualité offensive yoo xamante ni à tout moment mën nañu marquer, mooy Percy Tau, mooy seen star, même si jusqu'à présent explosé gul comme ni ñu ko xalaatee, mais y a Maseko également ak d'autres yoo xam ne à tout moment sur une balle arrêtée mën nañ dugal. Mais du côté du Nigeria, ñoom dañuy attaquer, mais surtout ils ont un très bon attaquant qui est l'un des meilleurs au monde, muy Victor Osimhen. Moom moo constitué le premier rideau défensif parce que day harceler défenseurs yi, xam nga, di leen mettre la pression. Il est tout le temps si ay appels yoo xam ne day dérouter adversaire am. Mais aussi seen jeu yi c'est basé sur les côtés, parce que Lookman ak Ayni, ils font de très très bonnes choses sur les côtés, dañuy déborder, dañuy piquer dans l'axe. Lookman loolu moo indi mu dugal trois buts. Donc match la boo xamante ne man je pense que à un moment donné dina fermer, mais sur une balle arrêtée ou une action dangereuse but mun na am, te am naa yaakaar ni ku njëkk a dugal yaay gagné match boobu.
Kay tàggat ñu ñuy dippee Bafana Bafana di Hugo Broos mi nga xamante ni nag nekkoon moom it jëloon na CAN bi nga xamante ni atum 2017 la woon ak Cameroun, bëgg na amaat beneen étoile ak Afrique du Sud bi la yoon. Moom technicien belge bi nag am na confiance bu baax ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay ndawam laata muy jonganteeg Nigéria niki tey jii ci ngoon. Mi ngi ci micro Youssouf Bodian.
Je suis fier sur moi-même quand vous savez être si loin dans les tournois.
Am naa fierté ndax soo mënee sori ci tournoi bu mel ni CAN bi ak ñaari équipe yu wuute, fierté ngi am. Waaye xam ne ni du entraîneur bi kese, ndax il faut nga am équipe bu baax. 2017 amoon naa équipe Cameroun bu baax, léegi am naa tamit équipe bu baax bu Afrique du Sud. Dinañ xool ba fan la ñu mën a yem.
Mais de notre côté, on est confiant et on verra demain.
Waaye nag am nañu yaakaar lool. Dinañ xool nag ci match bi nu mu fay demee, ñu xool ndax mun nañu jàll demi-finale yi, ndax suñu demee finale nag lépp mun na nekk. Am naa yaakaar nag, am naa yaakaar amaat beneen ñaareelu ndam, ndax dina doon trophée bu baax baax tamit ci sama CV, daal di nekk champion d'Afrique ñaari yoon.
Chose sur mon CV, avoir gagné deux fois la CAN.
Mi ngi noonu, Hugo Broos di koy tàggat waa Afrique du Sud. Lu soxal jongante boobee sax, ñu ñuy xamal que ni attaquant vedette bu Nigéria bi ak bu Naples di Victor Osimhen, nga xamante ni yaram bi dafa jagadi woon, dina rek bokk finalement ci li nga xamante ni moo di jongante gi war a am niki tey ji ci ngoon seen digganteeg Afrique du Sud. Côté Afrique du Sud googee sax tamit, ñu xamal ñu ni attaquant bi nga xamante ni sax remplaçant la daan doon di Thapelo Maseko, moom it dafa rek daal di am ay gaañu gaañu, problème adducteur la daal di amee, moom moo tax mu daal di forfait ci lu des ci CAN bi. Mbokk yi, kon lii leen indiloon ci seen 38eelu numéro journal de la CAN. Jaajëfal Youssouf Bodian, envoyé spécial Pape Malick Diaw, Mamadou Omar Ba, Soda Thiam moo nekkoon ci kàddu gi. Jaajëfal tamit Aliou Ba mi fare woon ci technique bi, digital Maysa Mbaye. Di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Léegi-léegi ñu bàyyi leen ak seen programme Radio Futurs Médias. Ami Ndaw dina daal di ñëw toog fii ngir.